لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك لا شريك لك.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jàmm Yàlla ak yërmaane bu barkem Yàlla na ko Yàlla doon sotti suñu kaw. Yaa ngi ànd ak sa mbokk Njaga Jum, taalibe Serigne Njaga Sylla imam. Mbokk mi laaj ci wàllu bisu Arafa. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Bisu Arafa di bis bu màgg fa sunu borom tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadis ne bis bi gënal Yàlla wala bis yi gënal Yàlla mooy fukki fan yu njëkk tabaski, ci weeru tabaski, mooy zil hijja. Am beneen xadis boo xam ne dañ ko jëlewaat ci yonent bi, mu ne jant fenkiwul ci bés yu gën yooyu, muy fukki fan yu njëkk yi ñu nekk. Sunu borom tabaraka wa taala waat ci alquran: wal fajri wa layaalin ashri wa shaf'i wal watri. Ba waatee ci fajar, waat ci fukki guddi, guddi la wax foofu, daa dem wa shaf'i lu peer, waat ci lu peer, wal watri wal witri ak lu tóol. Abdullahi Ibnu Abbas daat koy firi ne Yàlla sunu borom lam namu foofu mooy ashafan, mooy lu peer, muy fukki fan yi nga xam ne ci la ñuy lewetal xar yi, muy bisu tabaski bi. Gën a màgg lu ñuy defal Yàlla ci bis boobu muy tuural ko deret, jaamoo ko ko. Impair bi di bisu Arafa bi, di bis bu gënal Yàlla ci kaw suuf. Bis boobu Yàlla di ci puukirewu ci malaaka yi, di wane jaamam yi niñ ko toroxloo ak niñ ko nanguloo ne mooy seen buur, mooy seen Yàlla, yaakaar yépp ci moom la daw jëm. Mu wan leen ne leen ñii de amuñu kenn ku dul man. Gis ngeen ni ñu sàppee, gis ngeen ni ñu mel, ñoom ñëpp ñu ngi sol lu weex. Loolu muy bis bu màgg, di bis bu rëy, bisu nangu ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamale ci lim ci xamale yépp, bokk na ca lam ca xamale ne xayru du'a yi du'a yawmi arafa, ñaan ji gën mooy ñaanu bisu Arafa. Daana wa xayru ma qultu ana wa nabiyuna min qabli, nee na li gën lu ma doon wax man mii ak yonent yu ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Nga xam ne kon loolu mooy ñaanu bisu Arafa, mooy li ñu war a ëpp lu ñu war a wax ci bisu juróom-ñeenteelu fan bi. Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahul mulk, laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu la ñu war bëri lu ñu wax ci sunu juróom-ñeenteelu fan. Léegi nag, ndax taxawaayu Arafa mooy bisu Arafa yi ñëpp? Taxawaayu Arafa ñooñu waa Màkka, espace ba Màkka la amee, barab ba Màkka lañ koy taxawee. Waaye nag doonul foofu problème mu espace, waaye léegi problème mu temps la ñuy am. Léegi kee tisbaar jot ci moom, bokkuñu fu ñu nekk, mu julli tisbaaram. Man amul sens ma ne ah kee julli na rek damay julli. Ah man su ma jullee du ma am julli de, sama tisbaar jotagul, maa ngi ci ban heure? Midi moo jot nii. Ku ma doon jokkool, sama mbokk ma nekk beneen réew, biti réew, ma woo ko, mu ne maa ngi nii di julli tisbaar, ndax damay jug julli tisbaar? Man jotugul, damay bàyyi ba mu jot. Kon loolu foofu temps yi moo wuute, ci problème mu temps lan amee ñun ak moom. Kon ñun ñii dend, ñun ñii nekk, ñun ci lu ñu tënku, ñun benn fanu alxames lañu am, amuñu benn fanu àllarba de. Kon sunu juróom-ñeenteelu fan àjjuma la, sunu juróom-ñeenteelu fan àjjuma la. Bis boobu kon mooy suñu bisu Arafa ñun. Bis boobu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ñun ne buñ ko wooree Yàlla jégal nañu at mi ñu weesu ak at mi ñëw. Ñu man ci yaakaar ne kon déwén dinañu fekk ñu barkeeloo ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu jëfe. Kon ko Yàlla man loo nga man koo woor juróom-ñeenteelu fan bi rek, dafa mel ni Yàlla mën naa dogal nga fekkee déwén incha allah. Beneen bi ci dooleekuwaat, yow mi nga xam ne yaa ngi koy woor, bul ne ah Bisu julli kat dañuy aaye ko ko woor. Déedéet, yow boo ko kee, yow jàppoo ne tey la sa bisu julli, moo tax reyoo sa tabaski, julli woo sa julli tabaski. Yow kon du sa bisu tabaski, yow jàppoo ne tey mooy sa bisu tabaski, amoo problème boobu. Yow ci sa wàññi ci say bis tey la sa juróom-ñeenteelu fan. Kon booy woor yow sa juróom-ñeenteelu fan nga woor, sa arafa nga woor. Ñee nag moom def nañ taxawaay arafa koroog ci alxames bi lañ def seen taxawaay arafa ñoom. Yow boo ko wooree sa juróom-ñetteelu fan lay doon, yow ma tarwiya boobu Sëñ Tuubaa di wax ci wala xadd karam naa, yow bis boobu lay doon ci yow, sa yow ma tarwiya la. Su la neexee nag nga bànneexu ñoom taxaw ga ni taxaw ak yooyu, di bége loolu, di bànneexoo loolu, bokk ak ñoom ñaan nangam nangam, waaye bokkoo leen temps boo leen déterminé, bokkoo leen temps boo leen jàpp, loolu leen wutale, loolu mooy mbir mi. Kon loolu dara, loolu amu ci benn problème, amoo ci den lenn loo ci sikk sàkk wala loo ci jaaxle wala loo ci kii. C'est-à-dire problème mu temps nga mooy amoo problème mu espace, amoo problème mu place. Màkka moom la ñuy defee taxawaay arafa, ka taxaw taxawaay arafa moom Màkka la ko defee, pa place ba foofu la nekk. Waaye yow sa bisu arafa yow sa ajjuma la, yow ajjuma mooy sa bisu arafa, yow mi nga xam ne yaa ngi Sénégal. Ndax ñun benn fanu alxames lañ am, ndax suñu weer bis boobu lañ jàpp ne bis boobu alarba ci guddi lañ gis ne weer wi feeñ na. Kon ñun benn fanu alxames lañ am. Kon ajjuma mooy suñu juróom-ñeenteelu fan, alxames juróom-ñetti fan la ñuy am ñun, alxames juróom-ñetti fan la ñuy am. Kon ñun mënuñoo woor bisu alxames bi jàpp ne arafa lañ woor, parce que arafa juróom-ñeenteel la, arafa moom juróom-ñeenteel rek lay doon. Waaw, kon lu ci jub suñu borom la bàyyee ko, lu ci doon noonu sa mbokk moo doon góorgóorlu rek. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.